Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bu tedd bi, gërëm sunu ñaari waajur, gërëm sunu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Mbokk yi, ñu am mbégte delsiwaat fii ci jàngu wolof juróom-ñett ngir rek ñëw ak yéen ci wuppaab tey jii. Nar koo jëmee nag ci kàttanu Yàlla ba tey ci njanaaw, waaye ci lenn ci ñoom. Ñaare waxtaan dafay faral di jàll ci pàcc yu bari, donte menn mbir nga niseroon a wax, waaye ñaare yaatuwaay waxtaan dafay tax mu jàll ba laal yenn yi. Moo tax ba tey rek ñu jël baatu njanaaw ëmbee ko liñ bëgg a wax. Ñu fas yéene ànd ak yéen ci njanaaw lu kéemtaane, waaye njanaaw lu doy waar, mu di baaxoñ. Ñenn ci saalum saalum yi gën koo xamee ci mbaaxaan. Ku xam baaxaan xam ne njanaaw la moo xam ne romb na picc, waaye it romb na petax. Mu ngi ci giirug ñoom tan ak ñoom seen. Mu doon picc moo xam ne ci baatinam rek, maanaam ci zaahir biñ mën a gis ci moom, ne lu ñuul la am ak lu weex. Comme ni nga xam ne lañu ko waxee, ndax tubaab mi nga xam ne dafay dox ci wàllum wergo, maanaam muy couleur, maanaam kola, nga xam ne olof wergo la koy wax. Dee mi nga xam ne xamut lim doon sax, ndeysaan, wergo bu ñuul la ko defal, maanaam couleur bu ñuul. Waaye it doomu aadama mi nga xam ne Yàlla mooy xalifaam ci kaw suuf, ay bëñam dafa weex tàll, am lu muy firndeel. Nit bu tëjee gémmiñam rek, kanamam am lum la jox, comme na ko woykat ba waxee ne kanam du kaso nag, waaye koo ci tëj mu gis ko. Kon ree day firndeel jàmm, kon drapeau l'islam weex la. Mbokki, Yàlla suñu borom mi dara tëwul, mu jël ñaari melokaan yooyu defal ko ko moom baaxoñ, ñu gën koo xam ci mbaaxaan. Kon jëmmam rek ci zaahir am na lu muy wax, waaye tamit ku xam taarixam xam ne am na xeex, ndax li tax nit mën a rey morom ma suul ko, suñu delloo tànk tuuti gannaaw taarixu lislaam, Alxuraan a ngi cay wax. Ndax gannaaw ba nga xamee ne Xaabil rey na Xaabil te xamutoon nam koy def, ñu bàyyi xel ne Yàlla daf leen a yebal ñoom ñaar ñu xeex ba reyante. Benn bi gas suul morom mi. Xaabil xam ne kon nii laa war a def sama mbokk mi. Xam-xam nag mooy dox te bàyyiwul dara. Ab seet sax, bàyyi ngeen xel ne suñ koy muur, li ëpp ca njoor ga day ñuul, la ca kaw mooy weex. Kon ci lu ñuul ci la lu weex génn, waaye ci lu weex ci la lu ñuul génn. Te su ngeen bàyyee xel njanaaw lii di baaxoñ, li ëpp ci jëmmam yépp dafa ñuul, te la ca weex it dafa jege baat ba. Kon loolu it am na lu muy wax. Kon ci niral, waxtu woo xamee ne seet bi ñu ngi ko mbuun joor, jël lu weex tàll te tuuti tàkk ko ca bopp ba, waaye lu ñuul lay ëpp. Moo tax olof ne la loo muus muus sa goro gën laa muus, moom mi muur doomam andil la ko mu wundu lan. Mbokk yi, ci niral, seet bi suñ koy muur, la muy cax mooy donte waajur yi dooree ko ci yaayam ak i ñoom bàjjenam ñooy jël lu ñuul lool muuree ko ba noppi, jël lu weex takk ci bopp bi, wommat ko jox la.
Àdduna du lépp lañ war a wax, ndax xam lépp wax lépp maam da koy aaye. Waaye ana loolu lan lay wax? Mooy mu ngi noonu de. Liñ xam ci moom moo gën a néew, loolu la lu weex li di wax. Donte ñoo ko jur nag, li ñu lëndëm ci moom moo ëpp. Ndax xale bu jigéen kat mën naa fooye boppam te ay waajuram duñ ko xam. Ba bés bañ koy jébbal baram këram, ci la loolu door leen wa war a leer. Ay jikkoom it, lim leen di wan ak la muy yóbbu biir këram mën naa wuute. Moo tax aada bi loolu lay wax. Kon muur gi loolu lay wax, muuraay gi. Moo tax dafa am woykat bu xereñ ci li muy wax. Woy bi ma ko déggee sax nee naa woyut ko, maanaam bindut ko moom Aïda Samb. Ndax day wax ne askan wi ku nekk na nga gëm ne jógini réew mi jëf la. Warteef la war góor, war képp kuy jigéen. Mu ne am réew yi gën ci fànn ñu jafndu aada jëfal cosaan xàmmee ca gaaña. Te réew mi nañu xam ne mbaaram cosaan mu ne lël kennu la ca. Te judd lu mu rëy rëy ca jikko ja war a sell, sebeti xewul ci biir mbaar lu dul njëriñ. Kon mag yëg ko du ko wàññi, te góor ak jigéen ñoom ñoo ca yem. Woyu am solo lay wax. Mu ne waree fi maam ci góor waame la. Góor gu maam mosa lël ba ubbi la am nga yar te jomu lool ami teggi ne. Wareefu maam ci jigéen waame la. Jigéen ju mu mosa lël ba ubbi la am nga yar te jomu lool xelu mokk pooj. Ci niral, waxtu wu nekk dangay méngale woy wi ak dundinu borom, su ko bindee rek danga ko xam. Moo tax kan mooy baaxoñ? Déggee ngeen ci liy zaahir ak baatin, mooy ñuul ak weex, waaye déggee ngeen ci ne ay mbiram am na xeex. Xeex nag suñ ko waxee mooy ay nit ñuy tëkkuwante ci xeex. Ndax xam-xam feeñal na ne dañ koy xeexee mag ñi. Moom baaxoñ nag mbokk yi, doon na picc moo xam ne dundam mën naa yàgg lool. Muy picc mu ñor ci wàllum xelam, waaye di picc muy wax it nag. Saa bu àddoo, maanaam su waxee surtout guddi, na nga jóg dem seet fu muy waxee, ndax du wax ci caaxaan. Saa bu àddoo guddi rek am na lu xew. Mu doon it njanaaw lu jege nit ñi, te jege gi mu jege nit ñi moo tax lu bari tem mu mën koo xam ci nit ñi moom baaxoñ. Mbokk yi, baaxoñ am tàggam, maanaam ay nenam sax neexut a gis fam koy def, ndax ñaare fa muy xalaate ak fa nit ñey xalaate tàggam sax tàggam du fa ne. Mu doon picc moo xam ne, mu doon njanaaw loo xam ne, ñu ngi jéggalu ci baat bi. Mu doon njanaaw loo xam ne ay dunqam ñoo njëkk a yéeme. Doon it njanaaw loo xam ne saa bu ko doomu aadama bi gisee mu rax ay picc rek yu bokkut ak xeetam rek, am na lu mu bëgg a xam. Te waxtu wu ko xamee day jékki-jékki rek naaw. Saa bu beroo rek am na lu mu bëgg a xam. Moom baaxoñ. Mbokk yi, baaxoñ doon na picc moo xam ne waxtu wu miinee sa gétt di fa nekk, saa boo déggee guddi mu def xoog xoog lu mat ñetti yoon, xam-xam wane na ne soo jógee dem ci gétt ga dinga fa gis lu ca bokkut. Moom baaxoñ picc la muy njaalo it, moo tax ñaare bu sawe boppam dootul naaw. Waaye ay bëtam dara weexu ci, lépp ànd ñuul. Ndax lislaam dafa wax ci moom, moo tax bu naawee tiim ay picc rek ñu tiit, ndax jëmmam ci boppam moom baaxoñ dafa raglu. Mu doon it njanaaw loo xam ne su fekkee ne reyewoo ko xam-xam, ab xolam mënoo koo fekk ci moom mukk.
Ak diggante bi nga ko rey lu mu gàtt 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 gàtt, ab xolom doo ko fekk ci moom, ndax moom moo la ko gën a soxla, moo koy jëriñoo. Mbokk yi, baaxoñ liñ gën a wax ci moom ci ay njëriñam, mag ñi daan nañu jël ñaari peri bëtam yooyu lakk ko bam doon doom, ñu di ko tusngal xale yi ci seeni bët. Dafay tax duñ gis luñu ragal mukk. Waxtu wala Yàlla dimbalee nga mën koo tusngal say doom ci seeni bët, gannaaw boo jëlee bët yi ba lakk ko bam doon doom, nga leen koy tusngal, Yàlla mën naa dogal duñ gis luñ xamut mukk, luñ ragal. Mbokk yi, baaxoñ di picc moo xam ne ñaara ñu naaw doon mbooloo ndax dañuy sot. Mbokk yi, baaxoñ ñaara ngeen gis mbër yi, ñoom ñi nga xam ne dañuy dox ci wàllum gàllaaj, di takk benn téere bu rëy ci seen dënn mel ni dàkku, ñaare mu lang sax ba romb seen dënn. Boo xoolee da nga gis beeg ba ci cetu gàllaaj gi muy lang. Loolu ci bopp baaxoñ lañ koy defee. Comme niñ koy faral di waxee, xeexukaay duñ ko weer ci pénc, ndax woy wi këpp gaal kenn du ko woy ci tefes. Waaye secret boobu ci baaxoñ lañ koy defe, gannaaw bu ñu ubbee gémmiñam, jël ci ay dunqam yu weex ak yu ñuul def ca lañ cay def, moom lañuy sooxe bopp bi. Foo dëgmal say noon ñu tiit. Gàllaaj gi suñ ko sooxee ba pare nga takk ko sa dënn, du luy nëbbatu, danaan dàng. Foo dëgmalee say noon ñu tiit, ndax wax nañ leen waxtu wu naawee tiim xeetu picc wu dul xeetam rek dañuy tiit naaw. Moom baaxoñ Yàlla may na ko loolu. Waaye noonu tamit la mel ci ay laafam. Am na jenn ci laay joo xam ne buñ ko bindee ci Alxuraan ëmbee ko ay laafam suul ko ci kër. Maara day taali, xanaa jàmm rek de, waaye ku fa indi ca kër ga lu dul jàmm danga ko yëg. Mbokk yi, baaxoñ li nga xam ne mooy aw sàllam, maanaam ay ab begam, moom Sàll la yor, ndax beg day gàtt te moom bësam xaw na gudd tuuti. Waxtu wu jatee la muy jat ba noppi day daas begam. Daas mooy comme ku yor paaka di ko def nii pour mu ñaw. Waxtu wu ngeen ko xoolee mbokk yi, baaxoñ sàllam woowu, comme ni nga xamee ne lañu ko waxee ne waxtu woo gisee ne daas na ko ba naaw rek, suy dal fa muy dal lekk la fay fekk. Moo tax am na ci lenn luñ cay def mu jëm ci wàllum buuse yi, maanaam moom Sàll wi buuse yi ko gën a man di jëriñoo. Gannaaw buñ ca boolee lañ koy boole ba pare, ñu takk ko ci seen ron taabal ji muy yaanu. Xam-xam wane na ne bépp buuse bu ko am def ko comme niñ ko war a defee, moom saa boo xëyee yaa ngi dagg ka jaay di daas sa paak ngir mu ñaw ngir ngay dagg, ndax buuse bu amul lum jaay du daas ay paakaam. Moo tax ñoom ñoo ko gën a man di jëfandikoo. Mbokk yi, baaxoñ, mbokk yi, baaxoñ su la Yàlla dimbalee ba nga mën a am ñaari yeelam yooyu, danga koy safaane nag. Xanaa ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllum gétt, gétt xar wala gu nag wala gu bëy, ndax waxtaan wi nag ak luñ mën a côté am na ci yoo xam ne dinañ ko baaxe jaami Yàlla yi, ndax mënul ñàkk, ndax day fekk du luy lor waaye liy fekk la te àndut ak jat ak yooyu. Bu la Yàlla dimbalee nga mën a am ñaari yeelam, nga safaane ko, wut bantub sexaw def ko ci seen diggante, suul ko ci gétt ga. Jur ga fa nekk danañ gaaw ci sëq te manqué du leen yomb.
Te lu leen di lorit du fa dugg. Moom ñaari yeeli baaxoñ. Yéen ñi nga xam ne da ngeen di yor gétt, xar nag wala bëy, ngeen bàyyi xel ne fu ngeen déggee baaxoñ, ndax danañuy faral di ne ci garab yi nga xam ne gétt ga dañ fay ne, ndax dañoo takkook nit ñi. Danay tax soo déggee guddi xooq xooq, ñaare boo jógee rek bu la ko sa fit maye, boo demee danga fa gis loo fa warta gis, ndax picc la muy yëgle. Mbokk yi, baaxoñ aw dunqam ci kër wala nga jël boppam. Ñaare secret yooyu nag, li tax duñ ci bëgg a yaatu mooy dafa am lu muy àndal. Mag ñi daan nañ ko def gàllaaju kër, suul ko ca buntu kër ga, mbaa bu dee buntu kër ga luñ mën a takk lañu takk ko fa mu tiim kër gi. Loolu fam lay yóbbu sori na. Dunqam nag ñaare mag ñi daan nañ ko roof ci kaw xëdd yi, waxuñ kër gi waaye néeg ba mu nekk. Ñaare lu fa waay di def rek mën naa weeru moom dunqu baaxoñ. Mbokki, baaxoñ bokk ci njanaaw yi nga xam ne mën nañu kaw, mën nañu suuf, te it lekkamit noonu la mel, mën na jëlee ci suuf yóbbu ci kaw lekk. Ndax su ngeen xoolee tànkam bi di ngeen xam ne baaraam boobu ñu leen wax ne mooy tax bépp njanaaw luy dal ci kaw garab mën a jàpp ci banqaas ba, mooy baaraam boobu di juróomeel seeni baaraam mbaa ñaare mu koy ñeenteel. Moom baaxoñ daf ko am. Moo tax mbokk yi, baaxoñ doon picc mu doy waar. Li ëpp nag ci ay mbiram dafa jëm ci wàllum xeex. Xeex nag bu ko wolof di wax, ñaara nga gis kuñ bëgg a not, nangu alalam, benn muy kër wala yu ni mel, mbaa mbër mu bëgg a not morom ma ak anc, maanaam ñoom seen. Ndax picc moo xam ne li mu làmboo ci baatin ëpp na la, te loolu su ngeen bàyyi xel li alxuraan wax ci moom rek wane na ko, te jëmmam it wane na ko, ndax lu ëpp ci jëmmam lu ñuul la, lu weexam rek moo tuuti, mooy lu tolloog liñ feeñal ci ay mbiram moom baaxoñ. Kon mbokk yi, ngeen xamee ko noonu, ndax baaxoñ ci gàttal dara luy naaw ñimewu ko. Soo ko ñimee ci suuf nga ko fekk, waaye su naawee tiim la da nga tiit, da nga jóg fi nga newoon. Kooku Yàlla may na ko baaxoñ, su ngeen ko seetloo di ngeen ko gis ci moom. Mbokk yi, baaxoñ du ñàkk ñi laaj ndax dañ koy lekk. Déedéet, duñu ko lekk. Waaye nag ñàkk a lekki suñu Afrique gu ñuul gi, rawatina ci Sénégambia, bari na lu looy bañ am na ku koy lekk, waaye tegul ko ca lekkukaay ba. Ñun de duñ ko lekk, waaye nag mënuñoo yaata ne am nañu koy lekk. Kon loolu bokk na ci liñ doon feeñal ci wàllum baaxoñ. Su ko defee ñu ngi leen di sant beneen, di leen gërëm, te ñu xam bu baax a baax lu bari ci àdduna rek soriwul, dafa làqu, te àdduna mooy faral di doxee noonu. Moo tax maa ngi laaj tey lan mooy baatub tagatémbe. Tagatémbe laay laaj mooy lan ci wolof. Tagatémbe moom laay laaj, ak wal ak wol. Wal ak wol benn lañu wala am nañu wuute? Wal ak wol benn lañ wala am nañu wuute? Kon mbokk yi, foofu la ñuy taxaw, dig leen daje ba dellusiwaat fi ci altine ji di ñëw su àndeek dogal ak tal. Nekkaloon leen ci wàllu machine bi di leen defal waxtaan bi di seen xarit Mohamed Diop, nekk fii ci Farafeñe. Di ñaan Yàlla daal def jàmm ci yéen, def ko ci ñun, def ko ci réew mi, def ko foofee ci réewum Sénégal, def ko ci àdduna bi yépp. May mboolem njiit réew jàmm, Def dara ci poos yi ndax ci la bokk. Jërë ngeen jëf.